Voilà, jaajëf, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci BF TV. Tey ñu amaat mbégte bu yaatu ñëwaat ànd ak yéen fi nga xam ni moom mooy Touba Darou Minam. Bu ngeen gisee fi ñu nekk, moom mooy boulangerie pâtisserie waa kër Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacké. Tey nag ñuy amal lu am solo, muy inauguration beneen boulangerie bi nga xam ne dañ ko fas yéene ubbi foofee nga xam ne moom mooy ci garage Dakar bi nekk ci yoonu héliport bi. Inauguration boobu la ñuy amal, mbokk yi, waaye laataa loolu dañuy dugg ci biir won leen li nga xam ne moom la waa boulangerie pâtisserie waa kër Serigne Mouhamadou Bassir Mbacké di liggéey, muy boulangerie boo xam ne am na différence ak yeneen boulangerie yi. Bu ñu duggee ci biir, visiter li nga xam ne moom mooy administration bi, dugg ci li nga xam ne nii moom mooy bërëb yi ñuy liggéeyee, daa ngeen gis ni que am na wuute lool ak li nga xam ne nii moom mooy boulangerie yi. Waaye tamit di ngeen xam métier boulangerie dëgg-dëgg lan la laaj, nan lañ koy doxalee, nan lañ koy gisee. Muy nag loo xam ne nii lépp di ngeen ko mën a am ci BF TV. Tey toute une journée ñu nar koo dund ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa boulangerie pâtisserie waa kër Serigne Mouhamadou Bassir. Gis ngeen bu baax image yi, muy oto yoo xam ne dañuy livrer fépp ci biir Touba. Waaye nag mbokk yi, bu leen tardé li nga xam ne moom mooy inauguration bi ñuy amal. Bu ñu demee foofu, daa ngeen mën a xam ne kat bu baax a baax boulangerie pâtisserie waa kër Serigne Mouhamadou Bassir Mbacké, askan wi la ñu fi nekkal. Ñu dugg ci biir xool. Toujours mbokk yi, ñu ngi ci biir boulangerie pâtisserie waa kër Cheikh Mouhamadou Bassir Mbacké. Fii nag administration bi la ñu fekk fi ki nga xam ne moom mooy administrateur bi, ñu koy wax Mor Ndiaye. Daañu waxtaan ak moom, laaj ko ni nga xam ne noonu la administration bi doxee. Waaye buñ ci jógee, dinañ dugg ci biir boulangerie bi, gëstu xool lépp li nga xam ne noonu la liggéey bi doxee ci partie yëpp. Mor Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum waa BFTV, ñu ngi leen di dalal fii ci direction générale bu Moustahine bu Cheikh Mouhamadou Bassir. Waaw, comme niñ leen ko expliqué sànq rek, tey dafa nekk benn journée bu mémorable, journée bu extraordinaire, parce que tey dafay prouver encore que ni Moustahine ñu ngi ci yoon bu baax, parce que tey dañu nekk di tujji suñu troisième boulangerie fii si Touba. Loolu nag muy nekk événement bu extraordinaire, événement boo xam ne nii on voulait le faire dans la sobriété, mais malheureusement, parce que ñun moom dañu nekk boîte boo xam ne nii fu ñu jógee rek, maanaam mënuñu def dara lu simple, parce que dafa am nit ñu nekk suñu ginnaaw, dafa am ay jeunes yu engagé, dafa am ay mag yu engagé, dañu am ay kilifa yu engagé. Moo tax lii dañ ko bëggoon a def ci defin bu simple, mais malheureusement mbir mi, liggéey bi moo toll fii. Comme ni ñu leen ko expliqué sànq sax, parce que fii nii dafa am benn fonctionnement bu particulier par rapport ak yeneen boulangerie yi, parce que fii dañ fi am trois services ba quatre services. Am nañ fi service administration bi, am nañ fi service boulangerie, am nañ fi service de livraison, am nañ service chauffeur yi. Parce que bu ci nekk, service yooyu yëpp, bu ci nekk am na un responsable boo xam ne moo koy gérer. Parce que fii nii le gérant de la boulangerie moom mooy Birane Ngom, en même temps tamit moo yor service boulangerie bi. Après am na keneen ku ci topp, mooy Ousseynou Ndiaye, moom moo yor service livraison bi. Am na Ablaye Diop, moo yor service automobile bi, moo yor tout ce qui est chauffeur et autres là. Soo ko dee xool, man maay Mor Ndiaye, man maay administrateur boulangerie bi. Comme ni ñu ko expliqué rek, en même temps tamit ci secteur service administration bi am nañ fa un comptable muy Aïta, am nañ fa un chef informatique muy Mara Mbacké, am nañ fa un caissier tamit muy Mohamed Gueye. Soo dee xool de manière ramassée, loolu mooy fonctionnement boulangerie bi sur le plan administratif et sur le plan financier ak sur le plan production ak livraison. Yooyu yëpp, boo dee xool, quatre services yooyu ñoo nekk ci boulangerie bi. Comme li ñu fi dajalaat encore, parce que ñun fii nii dañu am benn njiit bi nga xam ne moom la ñuy wax Khadim Rasoul Gueye. Mu nekk un jeune très engagé, un jeune très dynamique, un jeune très courageux, un jeune très friand en investissement. Mu nekk nit bi nga xam ne nii c'est un passionné tamit. Mu nekk nit bi nga xam ne dafa gëm liggéey bi, daf ko bëgg, parce que ñun ñëpp dafay nekk benn référence au delà patron bi mu nekk ci ñun, au delà kilifa bi mu nekk ci ñun, mais c'est une personne modèle. Mu nekk benn jeune bi nga xam ne nii wax dëgg Yàlla, bu ñu amoon 10 jeunes yu mel noonu ci Sénégal, jàpp naa ne raison bu nekk, wala ñu am 14 jeunes yu mel ni Sëñ Khadim, jàpp naa ne dinañ combler le taux de chômage bi nga xam ne nii moo élevé ci au Sénégal. Parce que fii nii ñun, boo dee xool en termes d'emploi, on a plus de 100 emplois directs ñoo xam ne nii am nañ fi salaire ak tout ce qui est avantage. Ba pare tamit, au-delà de ces 100 personnes yooyu nga xam ne moom la ñuy employé directement, les 60 wala 70 % yi, ils sont logés ici. Fii lañ dëkk, fii la ñu logé, fii la ñuy añee, fii la ñuy reeree, fii la ñuy defee lépp.
Ils sont pris en charge intégralement sur le plan restauration, intégralement pris en charge aussi sur le plan sanitaire, intégralement pris en charge aussi si yeneen dépenses yi nga xam ne nii moom mooy am. Loolu nag dafay wane encore que ni moom dafa bëgg a jàppale rek jeunes yi, parce que su ko neexoon mun na ko yemale rek ci moom, mais il a voulu vraiment partager ce qu'il a avec tout le monde. Moo tax vraiment dañu koy ñaanal Yàlla def suñu borom, parce que liggéey bi au delà ñun boulangerie bi ñuy def nii, parce que dafa am benn particularité bu am ci boulangerie bi, parce que boulangerie bi dañ koy rappeler tout le temps, maanaam boulangerie bi sëñ Mountakha, Serigne Touba bi nga xam ne moo fi nekk tey, moo ko turu Mostaxe bi sax moom moo ñu ko jox, te moom ci boppam moo ni mburu Mostaxe bi moom ci lay xewloo. Moo tax ñun dañu jàpp ni au delà bénéfice yi ñu bëgg a am ci ñun ci liggéey bi, au delà luñ ci bëgg a am, dañuy bëgg a liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bii, parce que dëkkub Serigne Touba bii maanaam lépp a fi war a mën a am, lépp a fi war a mën a am. Moo tax comme ni ñu ko expliqué sànq ci suuf, am nañ fi ay matériel de dernière génération avec des investissements énormes yoo xam ni vraiment def nañ ko ci. Loolu lépp nag dafay wanewaat que ni encore voyage bi mu mujjee def, bi mu ñëwee fii nii def ni dama gis ay matériels yoo xam ne nii en Turquie, c'est extraordinaire. Bi mu ñëwee fii di ñu ko nettali, ñun dañu jàppoon que ni c'était des rêves, mais bi mu ñëwee ba indi matériel bi, tout le monde a vu que ce n'est plus un rêve, dafa nekk benn réalité. Te loolu nag mu nekk investissement bu énorme, investissement bu énorme la. Ba pare tamit l'autre particularité mooy matériel bi ñu am nii, bi ñu indi fii nii à Touba, benn la ci Sénégal, ñun kese ñoo ko am ci Sénégal, ci boulangerie yépp ci Sénégal ñun kese ñoo ko fi am. C'est une première dans le secteur de la boulangerie. Loolu nag mooy wanewaat que ni encore ñun suñu slogan boobu bi ñu doon wax mooy la boulangerie autrement et la boulangerie de manière boulangerie bi nga xam ne dafay service population yi, parce que ñun dañu nekk ci dañu am benn clientèle qui nous est fidèle, clientèle boo xam ne ñu ne on est obligé de les satisfaire. Moo tax sur le plan investissement, on ne lésine pas sur les moyens, parce que dañuy investir, mais tamit lépp dañ koy defaat parce que dëkk bi moom moo ko jar, dëkk bi moo ko war, parce que dañu bëggal liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi. Comme ni ñu ko waxee sànq, ñu ngi fii ci boulangerie Mostaxe. Lii mooy four yi, lii mooy four yi, parce que am nañu capacité de production 6 fours, 6 portes la ñu am. Li tax ñu am 6 portes mooy dañu bëgg satisfaire, parce que on a une demande très forte, te loolu moo tax ñu ut, parce que four yi bu ci nekk rek, benn four bu ci nekk am na capacité de production de 20 sacs. 20 sacs mën na ko produire par jour, ce qui veut dire que ni doo am problème mu production quoi. Yeneen boulangerie yi ñoom benn porte la ñuy am, wala su bëree ba bëri deux portes la ñuy am, parce que loolu du la permettre nga am benn pain de qualité ak pain chaud, parce que clients yi dañuy soxla mburu bu tàng. Moo tax ñun dañ leen di mën a génneel mburu bu tàng ci qualité bu rafet, bu doy waar daal. Moo tax ñun boo dee xool loolu mooy suñu différence, parce que on a préféré la qualité plutôt que la quantité. Moo tax ñu ut des fours de dernière génération, muy marque yi nga xam ne ci marque yu gën a baax la, marque italienne, parce que boo dee xool italien yi ñoom si wàllu boulangerie pâtisserie ils sont les meilleurs au monde quoi. Moo tax ñun on a préféré ut ay fours italiens yoo xam ne nii dinañu permettre tey non seulement ñu am capacité de production bu ngande, mais tamit ak benn pain bu qualité daal. Production bi te atelier de production fii moom mooy li ëpp solo ci boulangerie, parce que fii la ñuy defaree pain bi, pain bi fii lay baaxee, su baaxul fii rek du mën a baax fii. Moo tax ñun fii on a consenti des efforts énormes en matière d'investissement. Ci la ñu utee ñaari façonneuse, ça coûte très cher, mais nag ça vaut le coup. Yii nii presque moom mooy façonné pâte bi. Pâte bi su jógee fee ci pétrin ba pare, buñ ko defee ci table bi, diviser ko ba pare, après fii lañ koy defee, moom moo koy longer, moo koy façonné, xam nga, ba mu mel ni mu war a mel. Léegi lii moom encore moom mooy pétrin bi, lii mooy pétrin. Ñun toujours on a préféré di ci am ñaar ba ñett, parce que en cas de panne moo tax. Te yii nii c'est des matériels qui coûtent excessivement cher, parce que encore soo dee xool la différence mooy ñun ay marques italiennes rek la ñuy kii, parce que ñoom ils sont meilleurs en matière de boulangerie. Moo tax ñun non seulement dañuy wut ay kii boo xam ne ni day am capacité, parce que lii capacité bi deux sacs la, am na yoo xam ne un sac la lay doon, mais ñun on a préféré toujours am ci def ay investissement yu énorme, parce que on a une demande très forte moo tax quoi. Ci pétrin la quoi, ñoom ñaar benn la rek, mais dañ ko obligé am ci ñaar, parce que rek pour bañ a am yenn panne yi, en cas de panne doo am benn problème quoi. Waaw, moo tax ñun on préfère ñu am ci bu ci nekk ñaar ba ñett ba ñeent sax, juste pour bañ a am benn problème, parce que ñun on a une clientèle fixe, benn clientèle boo xam ne ñun chaque jour que jëfee dañ leen di jox mburu, te ñun on est obligé de les donner Peut-être un pain de qualité boo xam ni ñoom dinañ ko mën a jëfandikoo. Loolu c'est une obligation de notre part. Mooy table bi, parce que pâte bi su génnee ci pétrin bi, après fii la ñuy teg pâte bi. Après pâte bi nag dañ koy diviser en pâton. Ay genre boule lay nekk. Léegi boule bi soo ko jëlee, ci lañ koy sànni fii ci façonneuse bi, moom moo koy longer, moo koy defar, xam nga. Waaw, moo tax lii nag c'est très important. C'est nduru na lu amul solo, mais lu am solo ci liggéey bi la quoi, lu am solo ci liggéey bi la quoi. Parce que boo dee xool, lii mooy sax mooy liggéey bi. Après bu jógee fii nii tam, boo ko defaree ba pare, après pâton yi dafay am solo, parce que loolu mooy quantité pain bi. Parce que dañ koy peser. Gis nga, am nañ fi kii balance boo xam ne nii moom ci la ñuy peser poids yi, parce que ñun on est obligé de respecter les normes. Muy 200 190 grammes bi le kilo. Moo tax ñun daal on est en règle fii nii. Waaw, on est en règle. Dañuy peser ndox bi, dañuy peser glace bi, dañuy peser lépp, parce que pour être en norme avec l'administration quoi. Moo tax ñun on est obligé de respecter ces consignes là yoo xam ne nii c'est au niveau du ministère du commerce. Ñun vraiment on est en règle fii quoi, te yooyu on les respecte. On est très strict, on est strict avec nos chefs de production. Ils sont obligés de respecter les recommandations et les règles. Moo tax ñu wutal leen balance fii ñi ñuy peser glace bi, dañuy peser poids yi yëpp, dañ koy kii daal. Waaw, lii moom mooy chambre de fermentation yi, parce que fii la ñuy pâte yi di développer. Parce que ni ñu koy waxee rek, c'est-à-dire pâte bi dafay am levure, dafay am produit. Levure bi nag, parce que boo dee xool, c'est du gaz carbonique. Su duggee fii nii ak tàngoor bi, électrochoc bu muy def noonu, tàngoor bi ak gaz carbonique boobu noonu moom mooy développer pâte bi. Lii moom mooy chariot yi, parce que ci dañ koy teg. Te lii nag c'est lii noo koy gisee nii, bu ci nekk ça coûte, bu dee bu tubaab bi lay, ça coûte excessivement cher. Bu ci nekk rek 400 000 lay jar yii.
Benn bi?
Benn bi rek 400 000 lay jar, bu ci nekk 400 000 lay jar.
Yéen Xam nga ñaata ngeen ci yore?
Ñun on a presque plus de ay 60 chariot fii, plus de 60 chariot. Mooy tax ñun du ñu am kii daal. Bu dee yeneen boulangerie yi, ñoom dañuy teg, dugal, xaaraat, génneewaat. Mais ñun dañuy tegandoo yëpp.
Tegandoo yëpp.
Waaw, dañuy tegandoo yëpp, tëj yëpp, parce que chambre bi gis nga ne na soo dee xool lii, boo dee xool yenn boulangerie fii à Touba, 4 lañ ciy am bu bëree bu bëri, wala 5 wala 6, du passé 10 daal. Mais ñun on a plus de 60 chariot ci boulangerie bi kese quoi. Waaw, soo dee xool lii moom mooy day wane encore différence bi am par rapport ak ñeneen ñi quoi. Yii moom, boo dee xool matériel yi, on l'a commandé récemment en France, mu ñëw. Yi matériel de dernière génération la. Yii ça coûte excessivement cher. Lii encore four ambulant la, c'est-à-dire ça fait tout. Waaw, lii day def lépp, day def lépp. Lii day faciliter ñee, c'est-à-dire lu ñu waroon a liggéey ci benn une heure de temps, mën nañ ko liggéey facilement benn 30 minutes wala benn 15 minutes. Waaw, machine bi ça fait tout. Yii ça coûte excessivement cher, mais toujours rek dans le souci de bien faire. Moo tax ñun toujours ci qualité bi on investit, mais nag toujours dañ koy retrouver ci qualité bi, qualité pain bi quoi. Moo tax ñun toujours, parce que liggéey bi, parce que benn dama leen di defal benn révélation de taille, mooy mburu bi sëñ Mountakha moom ci lay xewlu. Waaw, mburu bi moom ci boppam, tur Mostaxe bi sax moom moo ko jox. Mostaxe boobu nekkagul xalif, moom moo ni mburu bi heure su xëyee moom ci lay jëfandikoo. Moo tax ñun au delà bénéfice yi ñu ci bëgg am, mais ñun dañ ciy liggéeyale Serigne Touba, dañ ciy liggéeyal Serigne Touba. Mburu bi nga xam ne nag xalif bi, le xalif général des mourides moom lay consommer, kooku moo tax ñun dañ koy jox àq bu nekk, parce que dañuy jàpp ne pain bu ñuy kii rek, dañuy jàpp ni suñu xel dañuy war a jàpp ni pain boobu la xalif bi war a jëfandikoo. Waaw, moo tax nag dañ koy jox àq bi, di ci jël matériel bu doy waar. Gis nga nii, vraiment ça coûte extrêmement cher. Président bi sëñ Xaadim, passion bi am ci liggéey bi moo tax bi mu demee France, bi mu ko gisee, bi mu ñëwee fii nii, def ni dinaa ko wut. Mais ñu bëri gëmuñu ko woon, gëmuñu ko woon, parce que Turquie la jógee. Xam nga, bi mu ñëwee, ñu bëri dañ ñëwoon noonu, lii sëñ Xaadim day wax rek quoi. Mu ne leen baax na. Bi mu ko indee fii, ñun lañ koy doog a gëm, parce que lii c'est dans amul fii au Sénégal. Matériel bi amul fii Sénégal gépp, amul fii. Benn rek moo fi am ci Sénégal gépp, ñun ñoo ko am, te taalaguñ ko. Dañu bëgg fii ak màggal gi ñu taal ko quoi. Waaw, bis livraison bi ñoo nekk nii, oto yi la. Boo dee xool yi ay 4x4 la. Vraiment, par rapport ak yeneen oto yi ñuy livré, tu vois automatiquement que y a une certaine différence. Te yii nii jënd nañ ci lu mu tuut tuut 4 wala 5, te yii au moins ça coûte 18 millions. Xam nga, yooyu investissement bu mag la, mais dañ koy def parce que ñun encore mooy liggéey bi dañ ci bëgg dëkkub Serigne Touba bi, lépp lu mu am ci lu rafet, ci lu sell, lu Canada am, lu France am, lu États-Unis am, dañu bëgg mu am fii ci dëkkub Serigne Touba bi. Moo tax ñu jël valeur four daf ko ci oto di ko livrer.
Pour nit ñi xam ne ñun am na fu ñu teg qualité, dañ ko soxla, mooy liggéey bi dañ ci am beneen yéene buñ ci am. Moo tax ñu jënd ay 4x4 de nouvelle génération qui coûte excessivement cher, ñu ciy teg mburu kese lañ koy teg.
Dañuy envisager def ko pâtisserie. Xam ngeen boulangerie Mostekhe, lépp li nga xam ne soxla ngeen ko ci wàllu boulangerie, dañ leen koy jox. Ba tax na seen jaaxle jeex na, seen jàmbat jeex na. Yéen ñi nga xam ne yéen a dëkkee Daaru Marnaan, lépp lu ngeen soxla ci boulangerie, ñun waa Mostekhe ubbil nañu leen ko fi nga xam ne mooy garage Dakar bu bees bi. Fa la ñu jëm pour amal li nga xam ne mooy inauguration bi. Boulangerie Mostekhe, équipe bu dynamique moo fa nekk. Boulangerie Mostekhe, liggéey bu mucc ayib. Boulangerie Mostekhe am matériel boo xam ne foofu rek ngeen koy fekk. Ànd ko ki nga xam ne moom mooy président bi di Serigne Khadim Rasoul Gueye, waaye tamit ànd ceeg Mortala Ndiaye, ànd ci tamit ak ki nga xam ne moom moo géré boulangerie bi di Birane Ngom, Ousseynou Ndiaye jiite ñi nga xam ne ñooy livreur yi, Ablaye Diop moom moo jiite chauffeur yi. Kon nag boulangerie Mostekhe moom la ñuy ubbiwaat foofu nga xam ne moom mooy ci garage Dakar bu bees bi. Yéen ñi dëkkee côté bi, kon nag seen jaaxle jeex na, ñëw leen fekk ñu foofu ci garage Dakar bu bees bi, ñu inauguré boulangerie Mostekhe di troisième boulangerie.
حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء. ثم على من حيث مس مدد يبرأ بلا بد وفاز بالخير. محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم. والآل والصحب ذوي الحلال ما احتاج ذو الأسقام للشفاء. هذا اليوم ناجي مدعيا على المجيب داي وأشتكي إليه ما من الدرر قد مسني أتاني مقتدر. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا فضرنا بجاه خير العالمين الأكرمين. ثم بيمن رمضان الأحسنين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا حزيم اغفر ذنوبنا تقبل منا واهم همانا وتجاوز عنا وأنزلا يا ربنا خير النعم مكان ما نخاف من شر النقم. وهب لنا الآداب والمزايا وكفنا الآفات والرزايا. وهب لنا حرص على الطاعات وكفنا الكسل في الأوقات.
Jërëjëf jigéen ñi, dëgg la, muy lu am solo di jaada di jaada li rafet na.
Waaw, li ñu doon ñaan moo am.
Di jaada, waaw, lii rafet na, lii rafet na. Voilà, boulangerie Mostekhe, Mostekhe lay doon. Liggéey bi am na solo, liggéey bi am na solo ci garage Dakar bu bees bi. Ayca, comme ni ngeen koy gisee nii, mu nekk inauguration bu am solo. Troisième boulangerie Mostekhe.
Bàyyi mu def ci kanam.
Waaye nag li nga xam ne moom mooy troisième boulangerie bi, moom la ñu inauguré fii ci garage Dakar bu bees bi. Askan bi ko doon laaj, ñu mën leen koo jox. Voilà,
Seydina Aliou, xoolal oto yi DJ. Waaye tàccu leen li waay, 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 waay tàccu leen li waay, waay boulangerie Mos Texe la ñuy wax waay. Boulangerie Mos Texe la. Waaye xoolal oto yi waay, tàccu leen li waay, bu ko tax a ñu Mbàkke, tàccu leen waay. Bilaay walaay nay métti, nay métti, jóg leen àndal leen oto yi, nay métti. Boulangerie Mos Texe liggéey, waaw waaw, lu ñëpp yàq ñu koy mën nañu fa liggéey. Livreur yi tamit di dem seen liggéey, xoolal liggéey yi Yàlla li am na solo. Li am na solo, bi neex na waaye bi neex na waay, bi mooy Mos Texe, bi mooy Mos Texe waay, mooy boulangerie Mos Texe. Caméraman bi mën a jël, non jaaykatu daal, mayel caméraman bi mën a jël tuuti, jàppale ko rek te Yàlla tax. Ay ca su ko defee mu mën a jël jaayam daal li mu caméraman dimbale mu rek te Yàlla tax, dama ko ñaan. Ay ca ku ci bëgg Alaaji Fallu Mbàkke, tàccul sa loxo. Waaw, waaw. Ca dëgg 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 Mos Texe la ñu bëgg. Ca dëgg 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 Mos Texe la ñu bëgg. Ca dëgg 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 Mos Texe la ñu bëgg. Ca dëgg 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 Mos Texe la ñu bëgg. Ca dëgg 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 Mos Texe la ñu bëgg.
Dama bëgg ngeen tàccu Mos Texe bu baax.
Ca dëgg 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 Mos Texe la ñu bëgg. Ko amul Yàlla boo fekk màggal bi. Ca dëgg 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 Mos Texe la ñu bëgg.
Ca dëgg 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 Mos Texe la ñu bëgg.
Ca dëgg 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 Mos Texe la ñu bëgg.
Ca dëgg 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 Mos Texe la ñu bëgg.
Jërëjëf. Ayca, ñu koy commencé mu gaaw. Ayca.
Gisee ni ñu ngi ci li nga xam ne mooy inauguration troisième boulangerie Mos Texe. Lii nag moom mooy xéewal yi, maanaam berndeel yi nga xam ne dañ ko jagleel askan wi nga xam ne dañoo ñëw ngir fekkee si li nga xam ne nii moom mooy inauguration boulangerie bi. Di wax ni que Mos Texe li troisième boulangerie la. Bu njëkk bi mu ngi nekk Touba Daaru Minam, beneen bi nekk Kër Baylaat, bi nga xam ne nag moom la ñuy inauguré fii ci garage Dakar bu bees bi. Moom ngeen di gis nii, mu mel ni rek askan wi nga xam ne moo leen tax a jóg Mos Texe dañ koy firndeel, ndax berndeel yi macha Allah ni ngeen koy gisee nii. Bu ñu nee Touba ne bernde, bu ñu nee Touba ne teral nit, loolu nag moom ngeen di gis nii soxna yi nekk ci di ko amal. Bu ñu paree ñu yéeg ci kaw amal nag li nga xam ne ni moom mooy cérémonie bi. Yéen a ngi leen di gis nii, jigéen ñi jàmbaare nekk ànd ak ñi nga xam ne nii moom mooy waa Mos Texe, ni ko seen njiit waxee Khadim Gueye, wax ne jigéen ñi ñoom ñoo ko dooleel, ñoom ñoo nekk ci jaay bi, ñoom ñoo nekk ci liggéey bi. Berne yu am solo yi daal moom mooy li nga xam ne moom mooy Mos Texe, seen inauguration boulangerie bi moom la ñuy amal nii nii, macha Allah, mu nekk berndeel yu am solo tamit daal, wax dëgg Yàlla.
Maa ngi tudd Adja Diop. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu sant suñu ñaari waajur, di sant ki waral bés bi, ñu rafet bi ma seddi karo sëñ Xaadim. Loolu la ñuy wax borom màggal gi moo waral lii ñuy def nii rek ci safar gi, di ubbi suñu boulangerie bi rek, di ñaan Yàlla nag mu def ci xéewal yu bari te barkeel. Waaw, dañuy ñaaxaat rek, dañuy dolli ñaax, ndax ku gis fii ni mu mel xam ni du hasard, du sens tamit, mérite la. Kon comme Yàlla moo ko def, dañ ko koy santee rek, di ñaan nag mu jëm ci kanam, bañ a yem fii, dem ba ay Mos Texe 20, 30 jëm, Yàlla rek moo xam daal, jëm ci kanam a kanam, ca kaw ci kanam daal, ci lu baax.
Mos Texe bi la ñu nekk ba léegi, yéen a ngi gis ni bernde yi ñuy xewlu. Bu ñu paree rek daal di mën a bokk ci li nga xam ne nag moom mooy cérémonie bi ñuy amal. Waaye nag Mos Texe li ñu def moom dafay spécial. Añ bi moom daf may fàttali que ay añu bisu it quoi, maanaam ay tabaski, korité yu ni mel. En général ci lañ daan gis añ yu mel nii. Waaye nag bu ñu nee inauguration boulangerie, dañuy wax mburu. Mburu boobulee la ñu lakk mu tàng jër di xoyomu xoy mi ñëw boole kook li nga xam ne nag moom mooy ay sauce yoo xam ne bu fi séeréer yi nekkoon moom daañu ci mën a gis seen bopp bu baax a baax, comme suñu ama caméraman bi di Birame Faye mi nga xam ni mu ngi xool yëf yi daal di caméra di kontaan. Mu ngi nii toujours ci cadre inauguration bi rek waa Mos Texe, ndax mbooloo mi ngeen di gis fii, jigéen ñi ay jàmbaar lañu. Non seulement dañu nekk di amal liggéey bu am solo, waaye it dañu nekk di gunge bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy Serigne Khadim Gueye ak ñi mu àndal. Yéen a ngi gis nii ñuy xewlu bu baax a baax ci li nga xam ne mooy mburu meek soos yeeg yu ni mel. Voilà, mu ngi noonu. Livreur yi, chauffeur yi, seen liggéey am solo lool, ñoom ñoo nekk nii di xewlu. Gars yi, yéen a ngi ci Mos Texe gi. Jaajëf waay, yéenay livreur yi ak chauffeur yi. Ah, Jaajëf waaye gis ngeen leen nii, waaw, ñuy xewlu ci soos yi ak mburu mi. Ñoom ñooy livreur yi, ñoom ñooy dem ci terrain bi, di dem ci client yi, di leen livrer. Jaajëf, gis ngeen, nee na mooy per bu xar bu Mos Texe. Mu ngi noonu di gaañu ci yu baax yi. Mu ngi noonu, waa Mos Texe daal, macha Allah, macha Allah, jaajëf. Mu ngi nii, ci kanam tuuti nag ñu amal cérémonie bi.
Waaw, tey moom dama am mbégte, ndaxte lépp luy jëmbal secteur bi, maanaam lépp lu jëmbal mburu rek, faaw ma teew si. Moo tax ma ñëw ànd ak suma rakk, ànd ak aussi Moustapha Diakhaté bi nga xam moom mi ngi Touba fii, jiite boulanger Touba yi, pour jëmbal bis bi. Ndaxte il faut que nit ñi xam ni secteur boulangerie dafa am solo. Donc bu ñëwee nag fekk fii Xaadim moom nga xam ne lépp loo xam ne dafay jëmbal secteur bi mi ngi koy def. Dana wut équipement yu bees, équipement yu baax, équipement yu moderne aussi. Ba pare nekkul kuy yàq secteur bi, ndaxte boo xoolee sunu secteur bi bëri na ay yëngu-yëngu yu bëri, te am na ay charte yoo xam ne dañ koo teg pour nit ñi war fa jaar. Moom mu fekk mu fay jaar boobu ba léegi, maanaam la ñu waxaat yépp, changement yi, moom ma nga fa nekk di ko def. Donc bu amee lu mel nii suñ, il faut dañuy am mbégte pour Sénégalais yi xam ne la ñuy gis parfois si yenn boulangerie nekkul. Donc ñun la ñu bëgg rek pour jëmale boulangerie kanam, dañuy am vraiment sawarte pour wane ay exemple ni ku def lii xëy na lu mën a nekk la daal. Xam nga lu mën a nekk moom, suñ ko jëmmalee dana tax ñeneen di si roy ak royukaay la. Donc nit bu nekk royukaay, kon moo tax ñun dañuy am vraiment sawarte ak mbégte pour que sunu Sénégal bi, boulangerie Sénégal yëpp moom danañ ko xam, yëg ko, pour ñu mën a di mën a roy. Parce que man xam naa ko bu baax à travers sëñ Fall Boynar ba nga xam ne moom vraiment suma xeet la bu yàgg. Ba pare moom tamit nekk ci secteur bi di ko gën a doxal aussi. Donc di wan yoon bi. Boo xoolee fédération bi par exemple, fédération bi moom aussi moo Jaxate mi par exemple, soo gisee ma am ba ma ñëwee ba si bunt dëkk bi, dama ne du ma dugg sax te woowu ma Jaxate pour mu ñëw ànd ak man. Xam lu tax? Parce que dafa am liggéey bu bëri bu mu liggéey Touba loo xam ne dafa am solo. Nit koo xam ne dafa liggéeyal Touba lu bëri bëri daal si secteur bi, nekkaat si yeneen ak yeneen, mais gëm affaire mburu mi. Boy naa aussi si gàttal, maanaam fédération bi, xam nga mbootaay bu national la. Moom damay toog rek mu wax ma ay boulanger nekk Daara Jolof, nekk Touba wala nekk fële, woo leen ñooñu téléphone lañ may woowee rek ni dañuy jënd carte membre. Xam nga kon kooku lu am mbégte la. Bon, Xaadim moom lépp lu fédération bi par exemple yëngatu rek, par exemple temps yi def nañu, dafa war a def modernisation ay oto, mais xam nga mënoon na dem jënd otom ay otom, mais dafa ni man de préfère jaare ko si mbootaay bi pour mën a am oto yooyu. Kon kooku bëgg na luy yokk mbootaay bi. Donc loolu aussi dañ si am mbégte pour lu mel nii bu ñëwee ñu teewe si daal, di ko ñaanal pour que mu nekk lu njarte bu bëri daal ak qualité bi. Waaye la ma si yokk rek, donc xaw ma ndax mi ngi koy gën a sawarle. Ñun dañuy fu ñu mën dem dañuy wax nit ñi, di ñaax nit ñi ni war nañu gën a promouvoir lu ñuy wax pain céréales locales yi, maanaam mburu dugub, mburu mboq, mburu ñebe, mburu nebedaay, mburu cere. Donc faaw ñu mel nii la ñu mën a ñun ñaax leen aussi pour ñu mën a def loolu pour askan bi di ko mën a jëriñoo, ndaxte baax na seen santé. Parce que aussi Sénégal léegi loolu moo si def. Te loolu non seulement boo ko defee di nga jàppale baykat yi, parce que fii boo xoolee Touba am na lu ñuy wax ay transformatrices yoo xam ne dañuy def mbirum dugub. Gis naa fi jigéen ñu bëri, ñëw naa fi sa ay gis naa fi sax ay groupement yoo xam ne benn programme Banque mondiale la woon. Ñëw naa fi fekk fi ay transformatrices, ay jigéen yu am maanaa, am solo, bëgg seen gox, di defar ay usines yoo xam ne dañuy defar ay dugub, cere, di ñu ko jaay. Donc doon nañ jëlee fii, man doon naa jëlee fii Touba dugub ak cere ba Dakar pour jox ko ay boulangerie. Donc loolu yëpp bu amee nag boulangerie bu nekk fii moderne, donc dañ koy gën a ñaax pour muy Au lieu ñu jëlee mbir mi yóbbu ko ba Dakar pour di ko jox boulanger Dakar yi, donc war naa mën a yem si boulanger Touba yi, li groupement féminin yi. Donc danañ fexe ba def lu ñuy wax link entre jigéen ñi def loolu ak ñoom pour ñu mën a vraiment wan askan bi mburu yooyu. Te ñun pare nañu aussi di jëlee ay kilifa, ay professeurs étrangers yoo xam ne dañ koy ñëw ba fii def fal formation nit ñi, amul benn problème. D'ailleurs dañoo na moom sax mën nañu wax ni fuuram yi muy am ni day nekk lu ñuy wax incubateur, maanaam am nañu sañ-sañ tey ñëw indi fa ay yeneen élèves Touba, parce que fuuram yaatu na pour ñu def jàngale bi. Ñun mën nañu chaque weer indi professeur bu jógee extérieur bu ñëwee. Donc programme boobu dañ ko link ak moom pour mën a jàngal nit ñi aussi si affaire mburu, parce que bu ko nit ñi jàppee ni mburu dafa yomb, yombul. Dégg dafa ay réaction chimique la. Nit dana lekk mburu fekk amul ko benn njëriñ, c'est-à-dire di nga lekk mburu du am benn apport nutritionnel, da ngay lekk rek amul njëriñ. Mburu xott soo ko lekkee du jëriñ sa yaram dara, mais mburu da nga war a sentir ni goût bi boo ko lekkee da nga war a am ni nañ koy defee dafa am solo. Di nga jàng 7 ans pour am yeneen diplôme yi. Par exemple tey Europe il faut nga jàng 7 ans pour am maîtrise nekk mburu, parce que dafa am lu ñuy wax fermentation, dafa am goût bi, dafa am solo daal. Loolu yëpp dafa am loolu nag bu ñu sañoon mu ñëw Touba, te moom am na place bi, am na yaatuwaay bi, am na lépp. Donc bu ñu sañoon daal ñu mën a gën a jàpp si loolu pour que man programme mu fédération bi la pour jàngal xale yi, nit ñi bëgg métier bi, parce que métier bu noble la. Donc lu may mën def rek mooy di ko sant si invitation bi, di ko gërëm, di gërëm aussi Boy Naar si vraiment si taxawaay bi, parce que c'est une famille, ñoom xam nañ loolu ak man. Moo tax bañ ko waxee rek dama am sawarte ak mbégte pour ñëw. Loolu laa woon ndam.
Waaw, Mos Texe de moom vraiment niñ ko gisee xanaa kontaan ci rek, ndax fi jamono toll bu fekkee dañu gis koo xam ne dafay indi loo xam ne dafay méngoog jamono, loolu day gën a taaral suñu liggéey te day gën a rafetal suñu liggéey, parce que fii secteur de la boulangerie toll actuellement dañu soxla ay ñu mel ni moom, ñoo xam ne dañuy indi loo xam ne lu bees lay doon, lu ànd ak jamono, loo xam ne duñ si xeeb waa Touba.
Defar fi kër gi, defar fi fuur bi, ñu di ko ubbi, di ko taal, di ci daje it di waxtaan. Bokk yëpp daje nañ fi, ñi fi di taalibe yëpp it daje nañ fi, ñi day xaritam daje nañ fi, mboolem ñi doon ci liggéey ci fuur ci des ñoom ñëpp daje nañ fi. Am mbégte ci moom lool, am kontaan ci moom lool, ndax dañoo gis ci doxalinam doxalin woo xam ne bii doxalin wu rafet la, ndax danoo dem ba gis ne Xaadim mii ñi nga xam ne ñooy bëgg fuur wala ñu di ko topp mbaa ñu ci liggéey, dem nañ ba am na ci ñu bari ñoo xam ne ñu ngi koy roy. Roy gi it mooy dañuy gis li muy liggéey ak ni mu koy doxale ak ni mu koy sellale ak ni mu laabiri ci doomu aadama yi, ndax nanguwul dara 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 loo xam ne moo jëm ci fuur bi mu tax wala mu doon loo xam ne lu rafetul la wala mu doon loo xam ne luy naqari doomu aadama. Ba tax na doomu aadama yëpp bari na ci ñoo xam ne ci Tuubaa gi ñi ngi koy roy, référence la ci ñoom. Kon Xaadim du ñu def lu sant ko, gërëm ko.
Defee ñu koy ñaanal nag Yàlla lafal ko cat, Yàlla barkeelal ko liggéeyam, ñu yàgg ànd ak moom ba mu ubbi yu baree baree bari, ndax moom bu ab liggéeyam yaatoo aussi dana baax ci senes bi, mais dana baax ci dëkk bi. Ndax démb rek maa ngi koy wax ci beneen daje bu xaw a mel nii, Matlabul Fawzayni lu fi sëñ bi tënkoon rek, lenn li jëm ci dëkkuwaay, lenn li jëm ci wér-gu-yaram, lenn li jëm ci leneen li jëmoon ci ñam, kenn ku ne am nga ci responsabilité. Moom nag su demee ba Daaru Minam fi nga xam ne fi la xalif ba nekk, te ba mu koy waajal xamul woon loolu, Yàlla wan ko ni ko sa boulangerie bi mooy mujj dëkk xalif bi, gani xalif bi ci yow la ñuy jënde mburu, njabootuk sëñ Basiru ci yow la ñuy jënde mburu. Bu nekkutoon exemple bi ñu doon xaar ci moom mi ngi ci moom, day doon gàcce ci secteur boulangerie, mais fa mu ko yóbbu ñun vraiment fierté la ci ñun.
Maaleykum waa Mos Texe, ñoo ngi leen di ziar, day bëgg ci bés bu mag bi ngeen woote ci njiitul suñu kilifa Xaadim Rasool Gueye. Ñuy ñaan ci baaxu Yàlla mu gën koo kàttanal, may ko fan wu gudd lool wu mën a jiitoo bu baax te Yàlla kàttanal ko, ndax nit ku neex a àndal la, te ñun ñuy ànd ak moom day mag nga xam ne avant gone yi ñun la woon ak moom. Lii ñuy wax ni Yàlla rek a tax ñu koy wax, Gone gu yaru la, ku ami teggin la, ku am respect ci doomu aadama la. Li mu am nii lu mu mérité la. Yàlla na ko Yàlla ful, ful ko, fula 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 ful ba mu yéem ko. Yàlla mën na koy, ñu ngi ñaan ci baaxam Yàlla, Yàlla na ko defal.
Salaamaaleykum, man la Mamadou Mbacke, ñu gën maa xam ci Mara. Man maa yore service informatique bu Mos Texe, développeur la. Application yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee di ko gérer boulangerie bi ci wàllu comptabilité ak wàllu distribution, man maa koy développé. Maa ngi sant nag ndax cant gi tey fi ma toll ci Touba, ñu bari xam nañ ma, mais ñi ngi ma gën a xam ci wàllu gestion boulangerie. Loolu nag Xaadim moo tax, parce que bi may tàmbaleeg moom, buñ ma waxoon ne kay defal boulangerie rek, kay defal logiciel boulangerie rek, xëy na xaw ma nu boulangerie di demee, du ma ko mën. Moom moo ma ci daan wan lu ci bari. Tey lu ma xam ci boulangerie, moom moo ma ko wan. Ni ñuy gérer boulangerie yooyu yëpp moo ma ko wan ba ma mën cee defar logiciel yoo xam ne ñu bari fii ci Touba tey ñu ngi koy utiliser. Kon cant googu maa ngi ko ci sant bu baax, di ci gërëm nag ñi xam ne ñëpp ñu ngi ciy ànd, te di ñaan Yàlla rek, di am yéene bis bi nga xam ne moom la ñu ubbi boulangerie bi, muy bis bi nga xam ne mooy premier safar, te sëñ Touba lépp lu mu am ci màggal gi la ko amee, muy njëlbeenu weeru màggal gi. Kon Yàlla na Yàlla jottali barke boobu, yaatal barke boobu ci Mos Texe, ba lépp li nga xam ne moom yéeneem mu am ko ba egg foo xam ne ëpp na lu mu njortu. Jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum, Cheikh Diouf, boulangerie Mos Texe, moo leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di siyaar suñu papa yi fi nekk yëpp ak suñu kilifa yi. Di wax dëgg Yàlla, tey dañoo am mbégte lool lool lool, moo xamante si am nañ, xam nañ fu mu commencé, mais amul fu mu yem, ndaxte boo nekkee ci mbir di ci yëngu, gis suñ borom di la ci defal tawfeex, noo mën a def da ngay sant. Cant gi giñ ciy defit mooy mu tombeek bis boo nga xamante si bisu Serigne Touba la, te bisu Serigne Touba lépp sant la. Kon ñi ngi sant waa Mos Texe ñëpp, di sant boulanger yi nga xamante ni ñoom itam ñoom laa àndal, di ñu neex a nekkal, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bi metti na, méttiwul, ndax yeewu ay 3 heures, 4 heures, koo yee te koo ci yee rek, boo xefee la nga bëgg a def sax, moom moo la koy defal, ngir nungu ak yar ak respect. Lépp lu ñuy soxla ci doomu aadama rek ci respect ak bëgg liggéey ak nungoo muñ, nungoo sonn, yéenante jàmm, wax dëgg Yàlla ñu ngi di ñaan Yàlla gën ñoo dëgëral, gën ñoo boole. Te njiit yi nga xam ne ñoo nekk suñ kanam itam, wax dëgg Yàlla ñu ngi ñuy womat, womat bu rafet, womat bu rafet, ñu ngi ñuy teete lépp loo xamante si luy jëmale liggéey bi kanam la wala lu koy rafetal, chaque jour ci loolu la ñuy dox. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum, Basirou Gueye, nekk livreur Mos Texe, di am kontante bu baax ak mbégte, parce que lii cant la. Bu ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom def ko ay boulangerie yu baree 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 bare, parce que lii satisfaction la bu mag ci képp koo xamante ni yaa ngi liggéeyee Mos Texe, parce que tey ñu ni la benn boulangerie nga tàmbalee fii ci Touba, dem ba ci benn, dem ba ci ñaar, ci ñett. Ñu ngi ñaan fii ak ay at lépp lu ñu soxla ci biir Touba ci ay boulangerie ñu am ko fi, ba mën a génn ci yeneen raison yi nga xamante ni tey dinañ di Mos Texe dina fa mën a yaatu bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp.
Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Man la Ousseynou, maa fi représenté bépp livreur, maa nekk seen responsable ñoom ñëpp li féete secteur livreur bi, livraison bi. Wax dëgg Yàlla, journée tey bi mbégte dong lañ ci am, ndax xam naa ne mënuñ fee wax lenn loo xam ne kilifa yi waxuñu ko fi, mënatul nekk jël fi kàddu sax, xam naa dafa mënta ñàkk rek, loolu moo tax ñu ciy jéem a àdduna tuuti. Mais wax dëgg Yàlla, journée tey bi moom vraiment cant dong lañ ci am ak mbégte. Lii nag wax dëgg Yàlla kenn waralu ko ku dul sëñ Xaadim, mais ndax moom moo ñu boole vraiment di ñu encadré ba nga xam ne tey jii lépp luñ ciy def ci liggéey bi rek ay xalaatam la. Physiquement lañ ciy dem rek, mais lépp luñ ci def rek ay xalaatam la. Kon nag defuñ duñ def lenn lu dul topp ci ginnaawam rek. Vraiment secteur bi ñu dénk it, wax dëgg Yàlla ñi ñu ko àndal Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, ndax vraiment ñu la mag ñoo ci nekk wala ñoo mag rek, mais chaque jour li ngay bëgg wala boog li nga leen di sant, chaque jour ci loolu la ñuy nekk. Kon nag wax dëgg Yàlla, ñi ñu àndal ci secteur boobu, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Lii nag vraiment tey jii moom mbégte rek la, mbégte kese kese la. Jàpp naa ne benn coono amu fi tey lu dul mbégte. Ñëpp a ngi sonn, koo ci gis fi mu ne nii ay yéreem ñu ngi tooy xepp, mais wax dëgg Yàlla sentiru loolu sax. Mbégte rek lañ gis tey, kanam yi fi nekk yépp mbégte lañ gis. Kon nag lii wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaan suñu borom fii ak 2 mois wala 3 mois wala fii ak safar bii di ñëwaat, incha Allah ñu inauguré waat fi beneen Mos Texe wala ay yeneen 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 Mos Texe. Loolu la ñuy ñaan.
Wa rahmatullah, man la Khadim Ka, menuiserie métallique Touba Xayra, di xarit ci Khadim Gueye, muy sama nit di sama lépp. Ñu ànd ànd bu yàgg nag, yaakaar naa depuis 98 ba léegi, 98 ba léegi du ay caaxaan. Dal ko ànd man ak moom. Yàlla dogal nag lépp lu muy liggéeylu si wàllu fer, man maa koy liggéeyal. Te it di ko liggéey liggéey mucc ayib, te yaakaar naa ne mosuma ko liggéey liggéeyal boo xamante ni xolam da ciy tàng. Tey mu nekk ku neex a jëflanteel, musuma wan benn kanam boo xamante ni kanam bu may xeeb la wala kanam boo xamante ni kanam bu ñagas la. Di nit ku baax nag, gannaaw Yàlla man fépp fu ma àgg ci métallique it moom la, parce que lu bari moo ma ciy teete. Ndax nit ki bu la dee jël ay liggéey di la ko jox rek, yéene na la. Ma koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm. Fépp mu bëgg àgg rek, Yàlla na ko suñu borom àggale, barkeb Seexul Xadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Birane Ngom, gérant boulangerie Mos Texe. Man maa jiite groupe Mos Texe bi yëpp. Man la fi Xaadim Mbaye, ma ànd ka ak ñii Talla ak Ousseynou ak Ablaye Diop. Ñoom laa seqal maanaam liggéey bi, ñun ñooy yore administration bi. Liggéey bi nag, wax dëgg fa Yàlla, bañ ko commencé, jàpp naa depuis 2017 ba léegi lañ tijji fii nii. Mais màggal ay dañuy def maanaam màggal buy ñëw, ñu jéem a fexe ba tijjiwaat beneen boulangerie pour mën a satisfaire clients yi ñu yor, ndax jàpp naa ne yor nañ yeneen site bu mel ni bi nekk fee Kër Baylaat. Moom màggal bale paase lañ ko tijji, ñu yore ñaari boîte maanaam di ci liggéey. Ñu dem ba liggéey bi attanatut kii bi, te ak Touba niñ fi demee ci liggéeyu mburu, ñu ne comme que client yëpp jox nañ ñu bopp, te en plus tamit liñ yennu ci liggéey bi maanaam dafa xaw a bëri, ñu ne nañ jéem a tijjiwaat beneen boulangerie fële garage Dakar. Ñu tuddee ko nag Sëñ Saliou, boulangerie Sëñ Saliou Mbacké moom lañ ko tuddee. Di ñaan Yàlla nag ñu inauguré ko ci jàmm ak salaam, Yàlla defal ñu ci maanaam sutura ba liñ ci bëgg yëpp maanaam ñu am ko. En plus tamit ñuy sant bu baax Xaadimu Rasul Gueye, moom mi nga xam ne maanaam lii lépp moom moo ko waral, ndax xëy na liggéey boulangerie moom ñu bari am na ñun koy defee du bokkut ak ñun niñ koy defee. Moom bu ko neexoon mën naa tijji benn boulangerie kese, wut quelques personnes maanaam yóbbu ko foofu ñuy liggéey, te moom defut loolu. Comme niñ koy waxee, moom daa ñëw pour def boulangerie bi autrement, maanaam noonu la bëgg a liggéeyee, daa bëgg a liggéeyee yeneen façon yoo xam ne nit ñi daawuñ liggéeyee noonu. Mooy lan? Ñëw wut ay employé lu bëri. Xam nga ne lii yéen ñi fi ñëw gis ngeen maanaam li fi nekk ci ay nit. Am na ñoo xam ne ay employé direct lañ, am na ñoo xam ne ay employé indirect lañ. Loolu lépp nag lim ci jublu mooy bëgg maanaam lu doxal dëkk bi, bëgg développement dëkk bi. Te lii tamit day baax maanaam ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi gis ko, xam bu baax ne maanaam Touba am na ay jeunes yi fi nekk di liggéey. Ku mel ni Xaadim Rasul Gueye mi maanaam mi ngi jàppale président bu baax ci lii muy def, ndax xëy na li muy employé fii ci ay jeunes, président maanaam moo ko waroon di kii wala moom la koy defar, xaaj bi moom la koy defal, donte maanaam secteur bi mu féete branché wul directement ci gouvernement wala leneen ak leneen, moom kii privé, ci secteur privé ci la nekk, waaye mi ngi ko ciy jàppale ndax mi ngi employé ay nit, te chaque fin du mois tamit ay ñi fi nekk dinañ fay maanaam lu mat 100 personnes yoo xam ne ay salaire direct lañ, ak ñeneen ñoo xam ne ay salaire indirect maanaam moom lañ fi am, bu mel ni clients yi ñuy liggéeyal ak yooyu. Kon loolu lu jar a sollicité la. Li ma jublu ci wax yi nag, autorités yi maanaam dañoo war a xàmmee bu baax ñi nga xam ne ñooy jëf, ñooy liggéey ci dëkk bi, ñooy jàppale maanaam borom dëkk bi. En plus tamit na leen autorités yi di leen jàppale, di leen jàppale, ndax lii xale bu toog maanaam investir lu toll nii Jubluwoo ci leen lu dul jàppale nit ñi, ndax bu ko neexoon tamit mu def ko benn kii kese mook ay mbokkam ñu nekk ci di ci liggéey, mais deful loolu. Wut na ay liggéeykat di leen fay ay salaire yu baax, te loolu luñ war a solliciter la.
Noonu ñu toll ci phase bi nga xam ne moom mooy remise des diplômes. Diplôme d'honneur bi nag ñu jox ko Baye Moussa Lo, mu nekk ancien ci kër gi, nekk koo xam ne liggéey bi fi mu yegg tey am na ci wàll. Mu ngi noonu, ñu bëgg rek ngeen tàccu Baye Lo bu baax a baax. Merci. Keneen ki ñuy jox diplôme d'honneur moom mooy Pape Ndiaye, moom it nekk koo xam ne si kilifay kër gi la, muy ñi nga xam ne tey li ñu ko waxee léegi rek, liggéey bi fu mu yegg tey ñoom la, parce que ba muy gën di metti ñoom la woon, ñoom ñoo ko doxal ba tey xalel yi mën a ñeme, mën a ñëw te li nga xam ne moom mooy boulangerie Mos Texe. Ñuy ñaan rek ngeen tàccuwaat suñu papa Pape Ndiaye bu baax a baax. Amoon nga noonu ba léegi ñuy wayal diplôme d'honneur yi. Kii nag moom mooy Serigne Gueye, moom mooy gérant wu personnel bi nga xam ne moom moo nekk Foundiougne, Sokone, Passy, Karang ak Soum. Muy woo ci Serigne Gueye di fa amal liggéey boo am solo ci li nga xam ne mooy boulangerie Mos Texe. Ñu koy jox noonu diplôme d'honneur bi. Ñu bëgg rek ñu tàccu Serigne bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi muy amal. Diplôme d'honneur yi di ko jox ñi nga xam ne ñoom ñooy anciens yi nekkoon fi nga xam ne moom mooy ci boulangerie Mos Texe. Kii ñuy jox diplôme bi nag mu ngi wuyoo ci Baye Aliou Faye, ñu koy jox diplôme d'honneur, muy wóllëre Serigne Khadim Rasoul Gueye, nekk koo xam ne kuy jàpp si liggéey bi la, papa la, conseiller la. Liggéey bi fu mu yegg tey am na ci wàll bu baax a baax. Kon Baye Aliou, jërëjëf. Waa boulangerie Mos Texe ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Ñu tàccu Baye Aliou Faye bu baax a baax. Ki nga xam ni nag moom mooy gérant wu boulangerie Mos Texe foofee ca Daaru Minam, di woo ci Birane Ngom. Birane nag la ñuy jox li nga xam ne moom mooy diplôme d'honneur bi nga xam ni waa boulangerie Mos Texe bu Daaru Minam ñoom ñoo ko moom. Boulangerie boobu nag dina def liggéey bu am solo fi nga xam ne moom mooy Touba ak gox-goxaat yi ko wër. Ñuy ñaan rek ñu tàccu Birane bu baax a baax ci liggéeyam bu rafet. Jublu ci diplôme d'honneur bi nga xam ne ñu ngi koy jox ki nga xam ni it nag tey jii lii lépp moom moo ko waral, muy Khadim Rasoul Gueye, moom mi nga xam ni it mooy PDG wu boulangerie Mos Texe. Ki koy jox diplôme d'honneur bi nag moom mooy Baye Lo. Ñu bëgg mbooloo mi ngeen tàcc bu baax a baax a baax lii nii. Merci, voilà, merci beaucoup. Muy diplôme d'honneur ki nga xam ne moom mooy président directeur général di Khadim Rasoul Gueye ci liggéeyam bu rafet.
Rahmatullah, maa ngi di nuyu mbokk taalibe yi, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax, di ñaan suñu boroom mu defal ñu tawféex ci bis bii ñuy dugg, weer wi ñu dugg muy weeru màggal. Ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Ñëwaat, mën na ñëwaat si bis bi. Bis bi moom li ñu ci wax mooy bisu cant la, tombeek muy première safar. Safar ku ne xam na ni sëñ Touba cant la, cant la ko def. Mu tombeek ñun tamit ñuy ubbi troisième boulangerie, kon mu nekk cant gu daje ak cant. Li am solo nag ci àdduna moom mooy lépp looy def rek mu nekk yëg-yëg ci li ngay def. Te vraiment Serigne Touba def nañu tawfeex ba tombe lañu bisam bii nga xam, weeram bii nga xamante ne mooy weeru safar, ñu war cee def cant te sekk muy cant moom tamit. Kon dañuy jàpp ni coïncidence boobu noonu am na lu mu def, te nag dañuy ñaan rek suñu borom, kon lépp lañ ci yaakaar suñu borom defal ñu ko incha allah. Waaw, jiite bi, jiite mbooloo yomb na yombul. Donc yomb na yombul moom mooy soo xamee ni yow mi nekk njiit da ngaa jiite, suñu borom moo la jiital, nga xawar a nga xam ni nga war a nekk ak nit ñi, xam ne yow du xam-xam moo tax nga jiite nit ñi, du alal moo tax nga jiite nit ñi, du doole moo tax nga jiite nit ñi. Da nga leen jiite parce que ay mbooloo fu ñu ànd il faut mu am ku jiitu. Soo xamee loolu rek, ñi nga jiite tamit xam ne dañ leen a war a jiital, te daal di yomb trop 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 trop. Te vraiment jiite Mos Texe moom lu yomb la nekk ni jamono ji, wax dëgg yàlla. Ñoo xam dañ leen a war a jiite te ñu ngi koy dox, ñu ngi ciy dox ni ñu ci war a doxee. Vraiment di ñaan rek suñu borom mu yokk ko bu baax a baax a baax, ñoom tamit yokk seen taxawaay bu baax a baax a baax, ba kenn ku nekk li nga xamante ni moom nga yéene, xam naa ne defaguloo ko, nga def ko lu nga def si lu kawe sa njort incha allah. Waaw, sama objectif nekkul sax ci Touba ak Mbacké kese, ci àdduna yëpp laay wax, ndaxte xëy na Touba lañ commencé.
Waaye bu ñu sañoon, àdduna bi yëpp, ñëpp, fépp fépp dinañu fa dégg ci secteur bi ñu nekk fépp nag. Mais nag dañu ne bay ci sa weyu tànk. Bala ngaa dem feneen di fa wane sa bopp, di fa wane liggéey bi, da nga koy wane ci Touba bi nga nekk, ba ñëpp xam ni kii lii ngay def nii am nga foo ko bëgg a yóbbu. Loolu moo waral ñuy def lii yëpp ñuy def yi. Incha Allah bëgg nañ ko yóbbu ci àdduna yëpp, waxuma sax Sénégal, waxuma Afrique, mais ci àdduna yëpp. Gis-gis boobu lañ ci am. Investissement, man jàpp naa ne defuma dara. Man loolu laay gëm, parce que damay gëm ni lu ma def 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 day am lu manqué. Kon tant que dara mu ngi manqué rek, damay jàpp ni defaguma. Ndaxte côté secteur boulangerie mooy nekk loo xamante ni pratiquement pour nga def ko mu pare, du pare. Man gëm-gëm boobu la am, du pare. Heure boo xëyee defar ba pare, ba ñëpp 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 gis ne pare na, yow mi ko yoree wala man mii nga xamante ni maa koy dund, damay gis ne tey su ma amaatoon lu toll ni li ma fi defoon defaat ko fi, te du pare. Kon du pare jamais. Da ngay def rek, di def rek, di def rek ba keroog nu ko Yàlla di yemale. Mais amul fu mu yem. Mooy loo xamante ni amul fu mu yem. Loo ci def bu subaa mu laajal la leneen, loo ci def tey bu subaa muy leeraat lii ma laa soxlawaat. Kon amul fu mu yem quoi, da ngay def rek. Waaw, personnel bi, bala ma leen a dénk kàddu, li may def moom mooy sant leen ba pare, remercier leen bu baax a baax a baax, ndaxte vraiment tey su Mos Texe egsee fii ñoom la. Tey Mos Texe bu egsee fii ñoom la, ndaxte nit ki yow li nga mën def mooy mën nga def investissement, teg système, teg li nga war a teg, mais ay nit ñoo koy doxal. Nit ñoo koy doxal nag, su nekkente ni gëmuñu li ñuy def, du mën a dem. Mais li ma gis ci personnel bi fi nekk moom mooy ñoom ñoo ma gën a engagé, ñoom ñoo ma gën a engagé. Li ma koy bëgg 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 ak li ma ciy sonn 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 sonn, ñoom ñoo ma si gën a sonn. Kon bala ma leen dénk dara, li may njëkk li may def moom mooy santaat leen, santaat leen bu baax a baax a baax, di leen digal nag ñu gën a yokkaat seen jom, parce que mbir mi dafa mel ni soo ko commencé rek, ndaxte loo xamante ni kenn xamul fu mu yem, boo ci nekkee bul naagu jamais ni àgg na. Gëmal ni rek heure boo xëyee rek jàppal ne da ngay soog a commencé rek, heure boo xëyee rek jàppal ne damay soog a commencé, li ma def doyagul, di yokk, di xool noo koy yokke, nooy gën a taxawee, nooy gën a amee pas-pas li ngay def, am ci fula, am ci fayda, comme ni ñu koy defee ba mu mën a àgg fi nga xamante ni fa lañ ko bëgg a yóbbu, incha Allah. Li si des nag moom mooy ñaanal leen, ndaxte vraiment gis nañ seen taxawaay. Dañuy ñaan rek suñu borom mu doole leen kattan, doo leen wér, ba ñu àggale seen ay yéene, parce que xam naa ñoom li ñu yéene defaguñ genn wàll gi, parce que koo ci gis mu ngi am taxawaay boo xam ne da ngay xam ne kii pare na pour ànd ak yow à vie. Te loolu nag moom moo jafe. Loolu nag bu amee si ay doomu aadama, Yàlla boole ak ñoom, li nga def mooy ñaanal leen ba seen yéene jooju ñu am, suñu borom kàttanal leen ba ñu mën koo àggale ba fu ñu ko bëgg a àggale, incha Allah. Jërëjëf.
Maa ngi tudd Mame Diarra Beye, nekk coordinatrice des femmes de Mos Texe, en même temps nekk secrétaire général bi. Waaw, Mos Texe nii lay doxee ak ñun jigéen ñi, dañu def mbootaay, ndax boo seetee Mos Texe 20 lignes la, mais ligne bu nekk am nañ fa bureau. Maire bi présenté woon léegi moo nekk suñ présidente, ku ñuy wax Tata Kidé Dieng moo ci topp, mooy nekk vice présidente. Tata Mame Diarra Lo moo nekk trésorier bi, man maay secrétaire bi, Mame Diarra Beye. Mais 20 lignes yi ñu am yëpp, ligne bu nekk dafa am bureau, bureau bu nekk am na président aussi, am trésorier, am secrétaire. Dañuy def chaque le 15, ndax ñun yemuñu ci jaay mburu rek. Le 15 bu nekk dañuy dajaloo benn kër, ak le 30 ñu dem cotiser foofu suñuy 1000 francs, 1000 francs, joxe ko foofu. En même temps ci biir femme de Mos Texe yi am na commission sociale boo xamante ne ku ñuy wax soxna Mariama Ndiaye moo ko jiite. Social boobu ñuy yëngu nag ci biir Mos Texe bi, ci la ñuy def koo xamante ni tawat dab na la, ñu dem seeti la. Ku am koo xamante ni mbokk bu wàññeeku la aussi, ñu dem jaale la ci ak luñ ci mën a dimbalee nit. Waaw, Mos Texe daal, ñun les femmes de Mos Texe yemuñu ci jaay mburu rek, ñu ngi nekk ci yeneen projet yoo xamante ni comme lu demee ni ay financement ak ay GIE yoo xamante ni femme de Mos Texe yi ñu ngi ciy yëngatu, yoo xam ne sëñ Xaadim moo ñu ko prévoir. Te incha Allah tuuti ci kanam les femmes de Mos Texe dinañ fës comme yeneen kuréel yi ni ñu fësee ci biir Touba, lu ci mel ni jigéenu Bamba yi. Sart bi leen sëñ Mountakha jox ci université bi ñu koy doxal, ñun bëgg nañ ñun les femmes de Mos Texe ñu dem ba loolu suñu loxo dem ci biir.
Ak yeneen i projet yoo xamante ne pourquoi pas ñu dem ba am suñu marque. Comme sëñ Xaadim ba bokk na suñu initiative tamit, ñu dem ba cité Mostekhe yi ñuy dégg, les femmes de Mostekhe gis ci seen bopp, nekk ci biir. Suñu projet daal bari na, xëy na nag dañuy soog a door, dañuy soog a door. Bañ commencé liggéey ci mburu mi yàgg na, mais nag ni ñu mobilisé woo def mbootaay doon benn, jàppandoo ñun ñëpp di yëkkateendoo di dóorandoo, biñ ko commencé léegi yàggul. Mais initiative bi daal mooy les femmes de Mostekhe ñu leen di dégg ci fépp. Pourquoi pas journée mondiale de la femme ñu def suñuy affiche wane les femmes de Mostekhe, ñu xam ne ñun ñu ngi ànd ak société bu dëgër boo xamante ni ñu ngi yëngatu ci biir Touba. Mu nekk nag la première ci biir Touba, ndax foog naa lii Mostekhe moo ko fi mus a def. Ay jigéenam dajaloo nii, ñu boot ci ginnaaw sëñ Xaadim, ñu tuddee suñu bopp les femmes de Mostekhe, Linguère Xaadim Gueye, di yëngatu, àndandoo, di yëkkateendoo, di dóorandoo. Chaque le 15 ak le 30 ñu dem benn quartier, dem def foofu le 15, beneen yoon ñu demaat beneen quartier def foofu le 30. Ñu ngi àndandoo daal, ñu ngi yëngu ci ay projets yu baree baree bare, ndax bëgguñu yem si njaayam mburu rek. Te incha Allah tuuti ci kanam su ngeen ñëwaatee di inauguré Mostekhe 4 wala Mostekhe 5, incha Allah di ngeen gis suñuy jéego bu baax a baax a baax. Bu neexee Yàlla ñuy taxaw foofu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ma leen nuyoo, maa ngi leen di ziar, di leen sant, di leen dollee sant. Foofu laay commencé, ndaxte lii am tey cant la ak cant la. Cant nag, comme ni ko suñu borom waxee rek, la in sakartum la azidannakum, su ngeen sante ma dolli leen. Kon ñun dañoo baaxoo di sant, surtout nag ñun murit, sant ñu war. Ma nag li ma ci wax, xam naa ni du bari lool, ndaxte jàpp naa ni liggéey bi yéen la. Bu ñuy wax liggéey Mostekhe, yéen la, yéen yéenay base bi, parce que Mostekhe lu ñu mën a def, lu ñu mën a def rek ci yéen lay mujj. Coono bu ñu mën a daj rek ci yéen lay mujj. Yéen yéenay base bi, yéen yéenay def lépp. Te nag gis nañ seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ci ni ngeen jàppe liggéey bi, ndaxte gis nañ fa ñu commencé ba fi ñu egsi nii. Metti woon na lool, te ba léegi sax neexagul, waaye ba léegi sax mu ngi metti, waaye terewul ngeen gumba tëx lu jàpp ci ngeen jàpp rek. Loolu nag ñun amuñ seen fay, suñu borom la leen di bàyyi ak Serigne Touba. Mostekhe dama leen di wax ni leen du yëfu sëñ Xaadim, du yëfu Masamba, du yëfu Mademba, yëfu Serigne Touba la. Serigne Touba moo ñaanoon ci dëkkam bii, lépp loo xamante ne lu baax la fii la war a ñëw. Kon ñun dañoo jàpp ni ñaanu Serigne Touba googu moom moo nangu si ñun. Ñun gëm-gëm boobu la ñu am. Képp kuñ ci àndal dañuy gëm ni Serigne Touba moo dogal ci ñaanam googu noonu nga dugg ci biir ñaan ba lu ñu ci fekk nag jaral nañu, lu ñu ci mën di fekk rek nag, parce que bi ñuy, comme ni ngeen ko waxee rek, bi ñu ciy dugg ak bi ñu jël kii bi nii, ñu bare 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 bari ne woon na ni munta nekk. Waaye nag bu demee ba nekk tey yéen la, parce que yéen bu ngeen ñu xeexoon rek wala ñàkkal ñu fayda wala delloo ñu ginnaaw rek, kon tey ji du nekk si fii. Kon tey yéen a ak yéen a yëbbu Mostekhe fi mu àgg tey. Ñun nag du ñu nekk lu seen ay Baay Faal, moom mooy di xool lan lañ mën a def ba nga xam ni kenn ku si nekk di nga ci gis sa bopp bu baax a baax a baax a baax a baax. Kenn ku nekk nag di nga gis sa bopp bu baax a baax a baax. Lii mën naa nekk directement, lii mën naa nekk indirectement, comme ni ñu koy waxee, ndaxte Yàlla suñu borom moom gëmmul nelawul, te xam na li am yépp, moo ñu gën a xam. Ñun même bu leen fay sax, suñu borom da leen di fay, te Yàlla xam na ni li leen yéene ak li ñuy taxaw ci pour jëmale mus ci soxna yi nga xam ne ñoom ñoo yor Mostekhe, Yàlla xam na ni li ngeen di xalaat sax ñun dañuy xalaat lu ëpp lool. Xëy na nag da di loo gis lu nekk dafa am yoon bu muy jaar ba keroog muy àgg fañ ko war a àggale. Bu ñu bëggee xëy xëy rek sottal lépp, mën naa yàq lépp. Li ñuy def nag mooy nañu bañ a yàkkamti, def ko ndànk-ndànk, ndànk-ndànk ba keroog ñuy àgg fañ ko bëgg a yóbbu, parce que dafa am fuñ ko bëgg a yóbbu, dafa am fuñ ko bëgg a yóbbu. Yaakaar naa ne bi ñuy toog di wax waxu mus mburu mi, dañoo war a, nit dafa war a jaay mburu ba dem Màkka. Bi ñu koy wax booba, yaakaar naa ne lii sax amagul woon. Te sa taala mii duma bàyyi ma fenn. Toog nañ fi mu ñu ma ne leen ren bu woon mbas bi nii, wallaahi azim, kon am na bul benn ñaar ñett dem nañu, parce que teg nañ li ko war a yóbbu, xam nañ li ko war a def, xam nañ fi ñu jaar bu mën ko def. Nit ñi nag booy wax dañ naan day wax rek, waaw, waaye nag nañ ko def. Boo jëf boo gis nañ ko wax moo koy jiitu, nañ ko wax moo koy jiitu. Faaw wax ba pare jëf ko.
Li sëñ Abdoulaye di wax rek, jëf waxu sa waxu daaw bu niroog sa jëfu ren, kon kooka lu mu wax nar na ko, te loolu am solo. Te ñun lépp lu ñu nar, lépp lu ñuy wax lu ñu nar la, lu ñu narul tamit kenn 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 mënul tax ba def la ñu ko. Li ñu gëm la ñuy wax ñun, li nekk suñu la ñuy wax, lu ñu narul duñ ko wax, lu ñu mënul tamit duñ ko wax. Lépp lu leen ciy wax mooy li nga xamante ne moo nekk su ñun. Juguñu pour nax kenn, parce que kuy naxaate sa bopp ngay nax. Fii jamono bi ñu toll nii, kuy jug pour naxaate sa bopp ngay nax. Juguñu pour nax kenn. Li ñuy def lu leer naññi la, fu leer naññi lañ koy teg tamit, ci lu leer naññi lañ koy teg. Képp koo xamante ni daal pare nga pour ànd ak ñun, pare nañ pour ànd ak yow ci nag, ci lan, ci fulla ak fayda ak dëgg, parce que dëgg nag mooy njëkk te mooy mujj. Kon nañuy ànd ci fulla, ci fayda, ci dëgg, teg ko ci yoon bi ñu ko war a teg. Li am solo nag ci àdduna moom mooy barkeel. Bari la amul njëriñ. Gis nañ fi ñoo xam ne heure bu ñu xëyee ñu ngi jënd mburu 20 dërëm, te Yàlla xam na ni mënuñoo jënd daal la, mënuñu ko jënd. Kon li am solo moom mooy barkeel. Bari le barkeel ko gën, te jàpp naa ni mu ngi barkeel. Kon dañuy ñaanaat, dañuy dolliwaat ñaanaat suñu borom mu dolliwaat ñu ba barke boobu nga xamante ni mu ngi fi wàcc mu gën a yokk, ba kenn ku nekk si ñun yëg ci boppam, ba gën cee yëg boppam. Loolu la ñuy ñaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Sant nañ leen bu baax nag, santaat nañ leen. Sant bett ak yéen yëg-yëg bi ngeen ci am yéen affaire bi toll ak ni ngeen ñëwee nii, franchement ñun bett nañu lool, am nañ ci mbégte lool nag. Am nañ ci mbégte lool de.
Bu la dara ñun loo nekk
Wax dëgg Yàlla bett ñun xam, man xam naa ni engagé moom yéen a ma ko gën a def.
Wallaahi.
Man xam naa yéen a ma gën a
Bu la dara bett ñun, foo nekk, muy naaj muy taw, ñu ngi sa ginnaaw.
Non xam.
Photo ngeen dugal si groupe bi léegi seen téléphone yi di tàkk. Macha Allah.
Incha Allah rabbi.
Baax na.
Soobee Yàlla moom lépp dina baax. Jërë ngeen jëf, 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 jërëjëf, jërëjëf. Amiin, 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 jërë ngeen jëf. Vraiment ñu ñoo gën a kontaan, ñu ñoo gën a kontaan, vraiment kontaan. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Waaw, mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci suba ba léegi, gis ngeen publi reportage bi nga xam ne andiloon nañu leen ko si suba. Ñu dem fi nga xam ne mooy boulangerie Mos Texe bi nekk Daaru Minam, daal di koy visiter, won leen li nga xam ne moom moo fa nekk ci matériel, ci li nga xam ne moom mooy personnel, waaye tamit won leen caravane bi nga xam ne jëlee nañu ko fa, daal di ñëw fi nga xam ne mooy troisième boulangerie Mos Texe bi ñuy doon ubbi tey fi nga xam ne mooy ci garage Dakar bu bees bi nekk ci yoonu héliport bi. Bi ñu dikkee, gis ngeen mbooloo mi nga xam ne moom lañ fi fekk, ngeen gis fi ay autorités yoo xam ne yéen a ko gisal seen bopp, ñu daal di ñëw teewee li nga xam ne moom mooy inauguration bi. Gis ngeen tamit ki nga xam ne moom moo jiite liggéey bi di Serigne Khadim Rasoul Gueye ak équipe bi nga xam ne moom la àndal jëm ci wàllug administration. Ñu koy def sax ba di ko faratal, waaye waa boulangerie Mos Texe ñoom bàyyi wuñu benn aspect ci aspect yëpp, ñu ngi ciy liggéey rien que pour gën a mën a jox ñi nga xam ne ñooy population bu Sénégal, plus précisément bu Touba ak Mbacké, li ñu soxla ci wàllu boulangerie ñu jox leen ko. Lépp li nga xam ne soxla ngeen ko ci boulangerie, pâtisserie, xam leen ne waa Mos Texe ñoo leen koy jox. Lii nag commencement la rek ci fi nga xam ne moom mooy garage Dakar bu bees bi, waaye xam leen ne pâtisserie baa ngi ñëw.